Assane, journal Madiambal Diagne bi dafa xëy xaatim ci ay journalam, jàpp ni Ousmane Sonko malade bu spécial la, te itam loolu mooy dëgg, ndax yaa ko wax fii démb, nee nga commande bi da koy njëkkante teeku ci loxoom, see télé bi muy seetaan la hôpital bi yëpp di seetaan. Yaa ko wax, maanaam daal Sonko day forcer waa hôpital bi ni leen lii ngeen di seetaan, nga ne sëñ Bara ko wax. Madiambal nee na bi laa di ko sosal di Cheikh Bara waxee ko noonu, gis nga mi ngi noonu. Nee na 150 000 francs CFA par jour la état bu Sénégal di perte ci Ousmane Sonko. Waaw, te nee na nag pare wuñ, dafa mel ni pour yóbbuwaat ko fi nga xam ne moom mooy fa mu nekkoon da ca Sébikotane.
Waaw, loolu de moom war a xamal ni kon nekkul ci ak wér, ndax koo xamante ni nee nañ ab malade la. Bët bu set dinañ financé si moom 30,000. Kooku kay da ngaa war a ni nañ ko fexee yóbbu këram, bàyyi ko mu faj boppam. Maanaam boo si yërëmee état bi 150 000 yi, dañ naan na ko yóbbu bàyyi ko mu faj boppam, ndax sunu xaalis waruñu koo faje.
Waaw.
Voilà. Beneen bi malade bi spécial la. Ah, looloo mën naa sukkandiku sax comme si Cheikh Bara wax noonu mu bind ko comme malade bi spécial si seetaan télé bi, bu ñëwee commande bi mu yor, bu jàppee ñoom ñëpp moom lañu seetaan far force. Loolu mën naa doon spécial. En tout cas daal jàngat yi mu def noonu gis-gisam la, mu jàngat ko bind ko. Tey yéeneem mooy ñu delloo ko Sébikotane wala ñu teg ko ay fitna wala ñu sonal ko wala daal du am jàmm.
Est-ce que waxul xëy na dépense yi état bi di
Non, du dépasse. Dégg nga, bu fekkoon ay dépasse la mën na see bañ a tudd Sébikotane, ndax bu dee ak feebar la bu ñuy faj si moom bët bu set 150 000, bu demee Sébikotane it 200 000 mën na faa mat, mën naa mat 200 000.
Ndax su boobaa yóbbu garab yaak indi yeeg essence ba koy yóbbu.
Waaw, mën naa mat 200 000. Waaw, kon daal daa war a xool rek ba xam nan la ñuy def ba nga xamante ni si wàllum wér-gi-yaramam dana gën a woyof daal. Daal laa si gis.
Man de liñ ci jàngat ba toog nii laa comprendre.
Daa jaxasoo.
Ah, daa jaxasoo kay Assane.
Njàngat bi kay daa jaxasoo.
Tey kay jaxas ni nga maanaam da ngaa jaxase affaire da nga koo maafee.
Dama ko deful dara tey ma jàmbal.
Non, waxuñu nga def ko dara sax, mais
Waaw déet, moo tax mu jaxasoo laa
ok.
def ma ko dara.
Alaaji ma jàmb de journalam bi jàmbati na. Donte ne yenn saa yi journalam bi jàmb mu ni moom yoonam nekku ci, ndax ay nit la jël teg leen fa rek ñuy bind. Ñu bari nangul ko ko, waaye daal nee na Ousmane Sonko daal ni mu ko waxee daal malade bu sonal état la daal, ndax dafa bari frais trop waaye. Ah.
Xam nga pare saay dañ naan noon bu muus moo gën xarit bu dof. Léeg-léeg dañ koy wax quoi.
Waaw.
Parce que Assane li mu wax di nga daan jàng di Assane daf ko jàngat dëggantaan la ko jàngat. Li mu jàngat non dafa jàngat, non dafa jàngat Madiambal.
Daa boo xat askan wi.
Maanaam Assane Madiambal moo ñu xamalaat ne ñu ndekete Ousmane Sonko warata génn principal, est-ce que sax waruñu koo yóbbu bitim réew ngir gën koo faj. Ci li mu wax nii.
150 000.
Xam nga ni kenn jëndalu ko xanaa 150 000 moom, xam nga ni kenn nekkul ni di Ousmane di noos di lekk ay kii ak affaire yooyu.
Est-ce que ay mburoog beñe
Mais donc bu ñu waxee ne ñu 150 000 donc ñun dañoo war a gën a tiit ne kon Ousmane Sonko état de santé fi mu toll nii garaaw na. Waaw, 150 000 yu ñuy def ci ay malade chaque jour, loolu lu garaaw la.
150 000 par jour malade.
Kon ñun dañu war a dutee ci kii te Madiambal mi ngi wax loolu ba noppi nag bëgg ñu yóbbu ko Sébikotane.
2 mois yi calculé woon ngeen ko ba muy nekk.
Xanaa moom bu demee Sébikotane Madiambal da ko fay toppaat daan ne coûté na kii bi, est-ce que duñ ko yóbbu bàq ya, est-ce que moom du loolu la Madiambal bëgg fi mu toll nii.
Ah, maanaam li muy sonn yëpp nañ ko yóbbu fee.
Waaw, man defe naa ni te Madiambal même bu sawaay nekkoon bàq ya sax, est-ce que dina ko bàyyi, est-ce que du ne bon bàmmeel bi est-ce que coûté wuñu lu cher saytu beeg kii beeg yooyu,
Nañ ko yóbbu sawara. Faaw bu dem sawara.
est-ce que dana ko baax? C'est que loolu mooy problème bi quand même. Parce que boo seetee li mu wax nii ñun loolu lañ ciy déggee. Ba noppi nag moom yéene na ko ne dañ ko war a jëlee fi nga xam ni moom mooy hôpital bi. Ci koo xamante ni bi ñu ngi dépensé ci moom 150 000.
Waaw, moom nee dafa mel ni parewul daal.
Mu war a wéradeem kon moo toll foofu. Ah, wéradeem moo toll foofu. Léegi nga ne nañ ko yóbbu.
Waaw, mais ba léegi yéen a ngi naan ma jàmbal jàmbar, mais journal bi moo bind.
Kii.
Est-ce que journal bi waaw
Waaw, non, waaw, mais journalam la quoi la ñuy wax. Xam nga c'est que journal bu dee journal Le Quotidien, n'est-ce pas?
waaw, mais ma jàmbal mën na faa bañ a ne.
Moom moo bind kii bi. Waaw, mais ñoom ñoo ko bind, waaw, mais ñoo ko bind, mais xam nga tamit.
Mën naa am ñeneen ay jàmb. Mën naa am ñeneen ay jàmb Alaaji.
Waaw, mais mooy journal ba quand même.
Ok.
Comprendre nga. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii moo ci ne. En tout cas ñu ngi dellu di ñaanal Ousmane Sonko sunu borom yëkkati ko ba dootuñu dépensé ti ci moom loolu nga xamante ni bii dana ne ci jàmm yaramam.
Amin. 150 000.
Parce que loolu mooy li nga xamante ni bii moom la Sénégalais yi di ñaan. Kon lii mu ñu wax moom tey moom wax dëgg fa Yàlla xibaar moom damay ñaan sax mu bañ a ne.
Parce que bi ma déggee 150 000 yu ñuy def ci kii, parce que dafa loolu dafay man dama ci li non, xam nga ni commandé
Da kaa kii. Est-ce que du ci xeetu lekk yi muy commandé? Ah, Assane mi ngi nii nee na Ousmane Sonko ay documentaire rek ay match lay seetaan.
xeetu lekk waaw.
Est-ce que du abonnement yeeg xeetu kii?
Danga maa yëpp waaye waxuma ko, Cheikh Bara ko wax.
Déet, man dégguma li nga wax Cheikh Bara wax. Man dégguma ay njëkkante commande, dégguma ay dafa kii.
Nga ne
Man daal li ma dégg bokk na li nga wax.
Cheikh Bara ko wax nga dégg, neen la documentaire football ak film. Xaw ma yan film nag wóoruma.
Ba pare dem ci reportage am bi Assane nee na Ousmane Sonko moom xam naa su faloo dina wutal budget mala yi ndax dafa bëgg affaire documentaire ak ay seetaan ay malaak.
Waaw, daan leen toppatoo kay. Il faut ñu wutal leen budget. Mala yi ñu ngi fi, ñu ngi tëj. Mala yi nga amuñu budget.
Ah kay am na.
Am na, mais am nañ ko si lekkoon sax, waaye teewut ba léegi mala yaa ngi fi. Am na ma lekkoon di ñamala ya.
Kéwél.
Kéwél, voilà.
Am na ku ñu.
Kéwél ya lay wax, kéwél ya waaja lekkoon.
Ñu si lekkoon. Dibi leen.
Ndeysaan. Parce que mbirum Ousmane Sonko sax xam nga lu ma jàmbali lu mu ci leeral dafa bëri ñoo xam ne sax samay gars yi lañ, am na ci ñoo xam ne ñoo ngi Touba keroog dama leen romb ñu tooñ ma ni ma seen waa ji ma nga fële de, ma nga sibi xutaan de, ngeen naan ma nga président. Ma ne ko saa loolu saa lu ko def sama waay, man du sama waay di. Mu ne ma seen waay la, waaw yóbbu nañ ko kaso bu yàgg ngeen ne fi naan ma nga hôpital. Kon nag gars yi doon wax loolu xam naa dinañ yemaat ci lii pour wane ni kon Ousmane Sonko ma ngeen doon wax ma nga sibi, ma jàmbal moom nee na dañ ko war a yóbbu ndax la muy dépensé fee cëpp xaalis moo bari wax dëgg Yàlla.
Madiambal yi bari nañ ci.
Ah
Am na ñoo xam ne yéene wuñu Ousmane Sonko, dañoo defe ne fi mu toll nii ma nga ca noos.
ma nga cag noos.
Waaw, Madiambal yi bari nañ ci, ak ñoo bari.
Ah bon, waaw moo tax ma ne 150 000 est-ce que du noos?
Ñoo soxor de. Wax dëgg.
Yéen ay garab ngeen ko teg, est-ce que du noos?
Ma jàmbal yeeg Moustapha Jaxate yeeg.
Te pourtant nag ñoom ki ñu meree waxut lenn lu dul rek ne dafa bëgg dunduk Sénégal yi gën a ñoŋ.
Billaay.
Loolu dong de, xanaa loolu lañ ko meree, xanaa ñooñ Sénégal lañ yéene wut lu baax. Loolu dong la de, du leneen.
Est-ce que nee ñooñu nekkuñu foofu kenn bañ a li lañ bët? Ndax léegi sax nga bañ ku ñëw fekk da ngay bañ mu lañ bët li nga toog.
Waaw, mais xam nga pareen saay billaay gis nga am na ñoo xamante ne bii tey jàppuñu ci dara, gis nga, wala liñ jàpp defe ne lii ay miettes lañ tee.
Danañ ko lañ
Yàlla mën naa dogal ëllëg Ousmane Sonko yor réew mi, ñu jekki-jekki nekk ci naataange goo xam ne dañ naan lii de mosumoon a xalaat ne lu mel ni mën naa ne. Moo tax pareen saay àddina doo comprendre. Pareen saay nit a ngi galgal loo xam ne moo gën ci moom, moo gën ci moom 100 000 yoon, mais mu koy galgal.
D'accord. Dëgg la. D'accord.
Moo tax nit xamut, dañuy tëñëx tëñëxi rek, gisuñu de, gisuñu dara, dañuy tëñëx tëñëxi rek, xamuñu lan mooy xew ak kii.
D'accord. Lu xew?
Moodu la.